Vous qui faites la fierté de Pastef. Kon ñu ngi leen di gërëm, waaye di yokk ngërëm gi nag ci bi ngeen jëlee seen confiance teg ko ci suñu jëmm gu néew gi. Maa ngi leen di remercier te xam ni je mesure pleinement. Du caagee ne rek parti bi biñ ko créé ba léegi man maa ko jiite woon, que lii dafa waroon doon formalité. Déedéet, ndénkaane la ci Yàlla wax, ndénkaane du lu tuuti. Moo tax li ngeen def démb à l'unanimité mooy 100% ngeen jël ko muy confiance bu ngeen renouveler ci sama jëmm, lu rëy rëy la ci man. Ma jël l'engagement solennel ici, jëlati ko fii, ni duñu toog ba ngeen ne Ousmane Sonko trahir na les idéaux et les principes du parti. Loolu du musa am, parce que du suñu gëm-gëm, du suñu yar, du suñu cosaan ak suñu aada, du suñu xeet, amul lenn loo xam ne nangu na loolu. Nit bu ngor jógee ci yow, dara desu fi. Bu ngor jógee ci yow, dara desu fi. Waaye ngor sax yomb na, dañuy wax bu gore jógee ci yow, dara desu fi. Kon àdduna du dox. Bu yàgg naa leen wax ni bàyyi politique moo ma gënal war a dajeek ay militantes, ay militants, ay sympathisants, ay sympathisants, ñu ne kii daf ñoo wor par rapport ak li ñu waxante woon. Mën na am ay problème, ay jafe-jafe, mooy nit bëggoon na lii, amu ko, mu jàpp ni président parti bi moo ko joxul. Waaye loolu du ci principe bu parti yi. Li may wax mooy li nga xam ne moo tax ñu daje lii, les principes fondateurs du parti, la doctrine du parti. Kooku duma ci mus a jàppante kenn, wala ku ma ci jàppanteel moo ma tooñ. Waaye nag yi nga xam ne mbirum nit la ci jëflante, am na fi, amaat fi. Élection mun na jot, nit bëggoon ñu investir ko commune sangam, investir ñu ko, mu mer, kooku beneen affaire la. Waaye les principes, l'idéologie, les raisons pour lesquelles ce parti a été fondé, pour lesquelles on s'est battu, man Ousmane Sonko duma ci mus a trahir kenn bu soobee Yàlla. Kon vous nous avez fait confiance, ñu ngi leen di remercier. Waaye quel sens est-ce que moi je donne à cette confiance? Quel sens je donne à la responsabilité, à l'autorité dont je suis investi pour présider aux destinées de ce parti, pour prendre des décisions à votre nom à tous? Lan moo war a tax tey mu mën a nekk fii ma nekk, yor micro di wax, yéen ñëpp ngeen déglu ma? Lan moo war a tax fu ma romb ngeen ne ma président? Ban sens laa jox loolu? Parce que principalement dans nos pays, l'un des problèmes bi ñu gën a am ci réew mi et de manière générale en Afrique mooy nit ñi dañoo xamul lan mooy pal. Ku ñu fal, foog nga ni yow léegi da nga aju ba ña nga àndaloon dañ laa war a nekk toog ci suuf di la xoolee ci kaw. Loolu du responsabilité. Ki ñu fal moom dafa war a xam ni moo gën a suufee ci ñi ñu àndal ñëpp, ndax proverbe danaan sayyidul qawmi xaadimuhum. Ki nga xam ne moom la ñu jël ne ko yow, ñëpp daje nañu xool ni yaa ñu doy, ñu jiital la, yow yaay lay le serviteur, waroo xaar ñu servir la. Kon responsabilité bi du lu ñuy diir mbagg, du tax ñu yëkkati mbagg, du lu war a tax ñu teg suñu bopp fu ñu nekkut. Waaye dafa war a commander beaucoup plus d'humilité encore, d'être à l'écoute de chacun et de chacune d'entre vous. Xam ni yéen a ma gën, yéen ñi ma tànn, wóolu ma, te mu leer ma ni ñu bari ci yéen ñoo ma gën, ñu bari ci yéen ñoo ma gën a baax ay qualité, ñu bari ci yéen ñoo ma ëpp xam-xam, ñu bari ci yéen ñoo ma gën baax parcours. Kon nit buñ la jiitalee, xamal ni sa première responsabilité mooy nga wàcce sa bopp. Man de, bu dul woon li ngeen di insisté yéen seen bopp ci mbirum sécurité, Su may génn sax duma ànd ak garde du corps. Ci biir nit ñi laay nekk, dëkk ci biir nit ñi, di jëflanteeg nit ñi. Kon xam leen ni je suis votre serviteur. Ci lan laa ni servir? Pas ci sama bëgg-bëgg bopp, waaye li nga xam ne moo ñu dajale fii. Ñun ñëpp dañoo dox ba daje. Ñii Matam la ñu dëkk, ñii Kédougou, ñii Kolda, ñii Ziguinchor, ñii Mankaañ lañu, ñii Olof lañu, ñii Séeréer, ñii Joolaa, ñii Pël. Kon li ñu dajale ñun ñëpp mooy benn gëm-gëm bi ñu am ci lan la ñu war a def pour Sénégal baax. Man ci loolu laa leen di servir, ci loolu laay nekk suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Kon dama leen di remercier encore une fois, wax leen ni on mesure la portée de ce choix. Waaye choix bi, c'est la consécration d'un parcours, ndax mbooloo boo ko jiitee 12 at, ñu ne yeesal jot nañu tànnaat la, dafa fekk peut-être am na loo wuyoo sa digganteeg nit ñi ci jiite boobu. Waaye du sama jëmm man dong. Kon dama bëgg ngeen féliciter ma it ñi nga xam ne, parce que àndandoo dafa baax, am àndandoo yu baax mooy tax njiit mën a performer. Te dafa am ñoo xam ne gis naa sànq ay jëm yu bari ñu wan leen fi ngeen tàccu. Kenn ku ne ci ñoom mënoon na taxaw fi ma taxaw tey. Kenn ku ne ci ñoom dafa di collaborateur boo xam ne bu sincère, bu loyal, bu fidèle, collaborateur boo xam ne jaar nañu fu ne. Te nag dañoo génn ci épreuve, dinaa ci dellu si léegi, mu gën a leeral lu bëree bëree bëri. Kon moo wax leen ni fii ñu toll nii dañoo génn jóge ci li ma tuddee la première phase de la clarification. Mbokk yi, politique ak xel ñoo ànd. Politique ak xel ñoo ànd. Politique du doole. Doole baax na ci tuuti te yéenay suñu doole, waaye doole gu ànd ak xel mënul am résultat. Dama leen wax ni lancé woon nañu la phase de clarification à partir du 8 juillet 2025, mooy keroog bi ma toogee King Fahd, am lu ma njëkk a junju ci li nga xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat di ko togg te muy woon musiba si ñun. Bi ma ko njëkkee wax, defe naa ñu bëri ci yéen comprendre ñu woon. Amaana sax bëri na ñoo xam ne man la ñu sànni woon xeer bi ne Pros lu muy wax nii, Pros dafa yàkkamti, Pros nii ak nii. Boobu man gis naa lu ñu bëri gisul, xam naa lu ñu bëri xamul, waaye dafa am nu ñuy andee mbir, nuñ koy tegee, fuñ koy jaare ba egg ci fañ ci war a egg. Keroog bu ñuy dëgmal le grand rassemblement du 8 novembre, dama leen ne il y aura un avant, un pendant et un après 8 novembre. Mbokk yi, est-ce que seede ngeen yéen ñëpp tey jii ni il y a eu un avant, un pendant et un après 8 novembre? Clarification boobu dafa waroon a am, parce que li nit ñi doon togg ci suuf te bu ngeen dajee ci biti ñu siñ la, lëng la, wane ni xarit ngeen, wane ni frère ngeen ci parti bi, fekk ñi ngay gas kàmb ci suuf. Bu ñu Yàlla mayuloon ñu teel koo gis bu mën cee doxal li ñuy doxal, kon bu ñuy ñoom bu ñuy yàq li ñuy yàq, fekk parti bi jeex na. Kon ñun ñëpp nañu dellu sant Yàlla. Ñun ñëpp nañu dellu sant Yàlla. Du mënin, du xarañteef, waaye damay wax ni Yàlla moo bëgg le projet Pastef, parce que Yàlla moo xam ni projet bi dëgg moo ko lal, caaxaan lalu ko. Te gëm naa ni ilaa yow mi diin fileeg ñu ngi fidèle à ce projet, fileeg projet bi ñu ngi koy jàppee jaamu Yàlla, fileeg projet bi ñu ngi koy jàppee don de soi pour la patrie, lu waay sumb mu wëlbati ko këpp ci yow. Du suñu mënin, du suñu njàmbarte, du suñu xarañteef, mais Yàlla du seetaan yàqte Jël le dessus ci li nga xam ne mooy dëgg. Kon tey nee naa première phase de la clarification bi génn nañ ci. Lan mooy résultat bi? Résultat bi mooy bëri na ci ñun, wala ñun ñëpp sax, waaye bëri na ci Sénégalais yi, mais partout en Afrique et dans le monde. Man li may jot ci ay messages, ay témoignages, ba ci ay kilifa yoo xam ne chef d'État lañu, bëri na ñoo xam ne am nañu surprise, bëri na ñoo xam ne am nañu déception, waaye man awma surprise, awma déception, damay wax alhamdulillah. Parce que nag lu ci bëri émotion la, te c'est normal. Dama wax léegi, politique, c'est avant tout la raison, c'est la raison avant le cœur. Ñun nag patriote dañoo xaw a émotif yenn saa yi,